Fii ci dëkk bi xam naa fi imam boo xam ne ku ay waxam ami jeexit la ci imam yi ñuy gën di diglu ci réew mi la bokk. Wallahi ay nit mere ko parce que mi ngi wax te li mu leen wax arrangé wul, li muy wax arrangé wu leen. Ñu woo ay nit tegal leen taabal ci xaalis ne leen diw mee lañ bëgg ngeen dem yàqal ñu deram, dem leen ngeen wutal ñu ci moom information bu ñu mën a détruire xormaam ba mu bàyyi wax. Wallahi fii ci dëkk bi, fii ci dëkk bi fay nañ ci imam boobu, même imam boobu boole nañ ko jigéen joo xam ne dañ koo dikk alal ne ko demal toppal ñu ko, fexeel ba ñu am ci moom lu ñu mën a génne ndax mu bàyyi wax. Fii la réew mi toll ci yàqute te imam ba day moo ne waxul lu dul xaala Allahu xaala rasulullah. Ah, ndax xaala Allahu xaala rasulullah ji muy wax arrangé wu la nga ne naa fay jigéen mu dem yàqal ma, mu fexe ba yàqal ma deram. Waaye ndeysaan imam ji Yàlla teel ko caa yee. Ba mu ko jotee ne ko ah man de sab soppe laa, damay faral di diglu say xutba, wax a wax ba sottal. Ci ëllëg sa mu woo ko ne ko man de dafa am lu ma dal ci yow. Mu ne ko loolu moom, mu ne ko ah man de damaa amul mbëggeel ci yow. Daal di tàmbali di ko wax waxi caaxaan. Mu ne ko yow day bi may woo moo ne danga ne ma woon da ngay diglu samay xutba moo tax nga sopp ma. Waaw léegi man xam nga ne ab imaam laa, kon léegi nan nga ma war a mën a waxi waxi caaxaan? Xanaa yow loola boo dee caaxaan yi war nga maa teg waroo ko séntu ci man. Ci ëllëg sa mu woowaat ko, imaam ba door ne ko yow nag dañ laa yónni ci man, wóor ne ma ne ñi la jox sama numéro saa soo may woo rek ñi ngi toog ak yow, ab enregistrement lañ bëgg ci man ngir tëj sama làmmiñ. Lii mi ngi xew ci réew mi mbokk yi. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci diine di ci woote war nga am yeewute ak àdduna bu baax te xam fi jamono toll, xam nit ñi liñ capable ak liñ capable. Réew mi ku fi wax tey wax dëgg la ngay wax am na ñu mu arrangé wul, te ñooñu mu arrangé wul nag luñ mën a def ngir yàq sab dara ba nga téye sa làmmiñ danañ ko def. Moo tax kuy woote ci diine ku nekk war nga yeewu ci àdduna bu baax a baax tey moytu te xam fi ngay teg sa tànk. Mbokk yi, réew mi jikko yi yàqu na. Mbokk yi, egg na ci yàqute jikko yi. Li may wax nii mi ngi am ci yenn ci journaliste yi, koo xam ne day toog ci plateau télévision nga seen ko muy wax ci nit di yàq deram, te fekk ne la muy wax sax amaana dara du ci dëgg. Maanaam ki muy yàq deram day boromu man-man, day boromu man-man. Nga toog ci plateau télévision yi amee ko ba mu jaaxle, mujj woo la ñëw nga ñëw mu yëkkati xaalis teg ci sa loxo ne la sa waay bàyyi xeer yi may sànni yow it. Li mi nga am ci réew bi